Na soxna si doomam sànku na. Ndaw si sëyam ba yem na fa, njaboot gi tasaaroo. Bilaay man mi de waaru naa jamono fi mu toll nii ak jëf yu ñaaw yi ñu fi faral di gis, xanaa dañoo
Dafay am concert, dafa am concert entrée 10 000 Grand Théâtre. Mu wax fansam yi 20 000, 10 000, 20 000 fansam yi. Ku bëgg a ñëw sama concert te doo fay, demal maye deret.
Ok.
Ba mu ko waxee ba léegi daal.
Waaw, voilà, léegi naka ngay mën a def le listing?
Au négatif.
Ak ñu mel ñu maye si.
Mooy groupe bi gën a rare, moom lañ doon universel.
Mu ngi koy
Mooy may ñëpp.
Dama bëgg def rek après dem parce que dama am rendez-vous.
Nawlem ba génne ko ci biir këram mu dem ba tey.
Consultation bi nag, c'est un peu privé.
Ci misère génn àdduna ci naxar.
Vas-y.
Ak ni mu yiwee woon, bilaay noonu la yaroo woon, baaxoon, jàmbaar moo doon noonu seen yaakaar. Jël doomu jàmbur yóbbu ko ci sëriñ bi, ci sëriñu tariya, jël turu yaayam jox ko, jël turu baayam jox ko, tibb ay tànkam jox ko, sàcc ay yéreem yóbbul ko. Sëriñ bi bind xaatim jox la, nga dal ci suuf ci buntu këram, ci la ci yem fi tam bi dee ñëwul li de metti na.
Defal sa xel ni tuyaaba bi ñi mayee am moom nga am.
Ça c'est sûr.
Parce que tey boo mayee benn poche sang, defal sa xel ni yaa ngi jihaat. Da ngay jihaat mooy temps yonent bi dañoo ne woon jihaat mooy kii dem di guerre pour l'islam, mais yow da ngay def, da nga woote jihaat pour faj ay bakkan.
Jihaad nafs.
Madame.
Tey Aïda Samb initiative mu jël.
Waaw, di ko rafetlu rek benn instant bi quoi.
Ne tey képp kuy sénégalais boo ñëwee maye don de sang, mu may la ticket pour Grand Théâtre. Léegi donc noo gisee?
Ah, loolu mooy wane ni carrément li ñu naan nit ki moom lu ko waral mooy nite quoi. Parce que mënoon na ci chercher leneen. Mais à chaque fois moom xelam mu ngi ci maladie quoi. Benn instant bi xam nga. Buggul yëngu ci événement te jàppalewul maladie quoi. Kon dañ ko ci gërëm di ko sant quoi. Te dina képp kuy artiste na jël exemple ci moom quoi. Parce que basé wul ci nit ñi kese, moom ñëw na joxe direct quoi. Benn instant bi. Loolu rek dañ koy rafetlu quoi. Te di ko ñaanal événement bi yàlla na ci yàlla def jàmm quoi.
Tur bi naka la?
Ah, Muniru.
Fa nga jógee?
Waaye Kër Massar.
Ok, merci. Mu Sénégalais ñoo ngi jàkkaarloog Diaga, yaa ngi en direct ci My Sénégal TV. Tey Diaga, ñu gis tey Aïda Samb def initiative bu rafet muy maye direct tey, ba pare ne képp kuy sénégalais boo ñëwee tey fii dina la may ticket boo mayee direct. Léegi nan la gisee initiative boobu?
Waaw, man initiative bu nice la jël. Parce que toog na dégg ni dañu am problème rupture don de sang. Mu ne kenn ku ci nekk ci li ngay def ci nga mën a dimbale doomu aadama yi. Et que franchement, initiative mënul gën a noble initiative bi. Yaa ngi def, ñëpp xam nañ Grand Théâtre ak charge bi, ñëpp mënuñu ko lonk ci ay ticket, ay va-et-vient. Nga ne yow da nga jël initiative non seulement maye deret, di nga am sa groupe sanguin, mais aussi di nga sauver des vies. Mais aussi nga mobiliser doomu aadama yi, nga képp koo xam ne bëgg nga ñëw ci événement bi, tax te ñëpp bëgg a ñëw ci événement Aïda Samb Grand Théâtre samedi le 7. Nga ne ku ñëw, les 200 premières personnes yi ñëw maye deret, moom moo leen offrir entrée gratuitement. Donc initiative mënul gën a noble initiative boobu. Ñu ko ci saluer, di ko ñaanal incha allahu rabbi le 7, te dégg nañ ni ñëpp a ngi koy pare. Fu mu toll ni foo dem gis ni ñu ngi pare Grand Théâtre bi. Donc yal na ci yàlla def ndam rëy rëy rëy, ñëpp àndandoo jàppale ji Aïda Samb, doomu Sénégal.
Amiin. Ok, merci, ñoo ngi lay gërëm.
Petit Ndoye laa tudd, maa ngi jóge Bentali.
Ba?
Bentali.
Petit Ndoye, tey nan nga gisee tey initiative Aïda Samb jël ne képp kuy sénégalais ak boo ñëwee tey joxe maye deret, mu may la ticket pour Grand Théâtre am bi, ba pare moom mu joxe exemple njëkk a maye deret moom?
Ah, dafa def na lu rafet, def na lu raar tamit teg ci. Ndax nekk na xale, mën lu muy def tamit, boole boppam tamit ci Sénégal, ndax li mu def nii dafa rafet. Kontaan nañ bu baax. Ndax loolu moo tax ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon, ñu ñëw tamit jàppale ko ci. Ndax ñun déjà ay fansam lañ. Bëgg nañ ko, kon lu mu bëgg rek war nañ ko cee mën a jàppale. Loolu moo tax ñu bàyyi lépp lu ñuy def ñëw fi rafetlu ko. Li mu def moom rafet na trop trop trop, kontaan nañ bu baax.
Ok, merci, ñoo lay jaajëfal.
Sëñ bi, na nga def?
Sant bu baax.
Yaa ngi en direct ci My Sénégal TV. Noo gisee tey initiative bu Aïda Samb bi jël?
Bon, initiative bu rafet la ah. Daanaka jamono ji moom instant yi ñu ko gars yi ñoo soxla direct tout ça. Léegi le fait que nga ñëw di dimbale ñoo xam ne dañ ko soxla. Jaamu Yàlla en même temps quoi. Dina la permettre yow mi tamit donneur bi nga xam sa groupe sanguin. Dina la dimbali si bu fekkee da nga am feebar boo xam ne di nga gis sa yaram. Di ko mën a xam quoi, nga mën ko traité à temps. Initiative moom bu rafet la moom.
Mu ne li ku ñëw tey maye deret tey muy sénégalais, waxul fan bi kese, dina la may ticket bu 10 000 pour nga ñëw seetaan si spectacle bi mu war def la set. Mu nekk geste bu noble. Tey yow fan nga jógee?
Man maa ngi jógee Waaw Ñaay.
Waaw Ñaay nga jógee.
Waaw Ñaay di représenté sunu akaar yi.
Léegi sa dernier mot la?
Ah waaw, bon, c'est juste que ne di ko remercier si initiative bi. Ndax amaana mun naa ne bu woon moom, man du ma ñëw fii di may deret. Le fait que mu kii sensibiliser ñu ne dem leen ngeen may deret, tout ça, affaire yooyu noonu dinañu dimbale tamit ñu xam suñu groupe sanguin. Ñu koy remercier si loolu, di ko ñaanal bésam bi la set, Yàlla def ko sutura, tout ça mu réussir quoi, Yàlla defal ko jàmm.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jaajëf.
Yaa ngi en direct ci My Sénégal TV. Tey noo gisee initiative bi Aïda Samb jël ne képp ku ñëw, koo mënti doon, amul fans club, amul koo mënti doon, boo ñëwee boo mayee direct mu may la ticket bu 10 000 pour nga ñëw seetaan spectacle bi muy def Grand Théâtre?
Waaw, initiative bu baax la def parce que maye deret moom mooy wane da ngay sauver ay vie, parce que am nañu ko soxla. Da ngay xool ci sa bopp rek, ëllëg yow it boo ko soxlawee nga am ñu la may. Li mu def moom lu baax la, Yàlla na yokk mu koy def chaque année. Ticket yi tamit muy joxe tamit lu baax la daal. Maye deret moom amul lu koy fay.
Yow fan nga jógee?
Maa ngi jógee ñaari tali.
Ok, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Lan moo la animé ah ba nga jóg ñëw di maye deret si centre national transfusion sanguine, ak lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo soxla deret?
Waaw, li ma animé, encouragé ma ma ñëw, je pense que ni war na citoyen bu nekk, citoyen bu nekk war na mën a dem ñëw ci transfusion sanguine di may deret, parce que am na ay nit yoo xamante ni ñu ngi tëdd hôpital soxla ko, ñuy def accident soxla ko, ñuy def accouchement soxla ko. Donc c'est très normal que ni en tant que citoyen ma ñëw fii tey pour def don de sang.
Merci beaucoup Amina. Ok, merci.
Sa papier nga jël.
Je pense que ni war naa mën a jël benn 20-30 minutes boo xamante mën naa fi jaar def maye deret, après continuer ci samay activité.
Aïda, ñëpp dañuy dem Grand Théâtre pour am xaalis. Yow nga ni ku bëgg ñëw Grand Théâtre kaay maye sa deret, doo fay. Loolu
Waaw, mais c'est juste que ni pour encourager nit yi tey, peut-être am na ñoo xamante ne ñu bëgg a ñëw, amuñu billet, tey amuñu xaalis.
Am nañu lu gën a.
Mais am nañ tey deret bu ñu may na mën a maye pour ñu may offrir leen ay ticket pour ñu mën ñëw au Grand Théâtre assister ci concert bi.